Que man moo ma jaaxal. Ma woo ko, mu ne ma affaire bi dugal nañ ko ci internet bi, mais xamal ni que àdduna du neex ba ma bàyyi la, boo reyoon nit sax man dinaa la fa.
Ndeysaan.
Mu ne ma melal ni dara xewul, na sa xel dal. Bu la Yàlla fayee sa xol ak man, bu dee ci sunna ak farata laa la juree, Yàlla na la Yàlla taxaw fi nga nekk. Te xamal ni gënoo fa tamit ñi fa nekk, ñi nga fa fekk gënoo leen fa.
Comment?
Comprendre nga? Wàccal sa bopp, nga jàppee leen ni sa bopp. Yàlla baax na, loolu la ma wax. Man sama yaay aw ma fayam.
D'accord, man sama yaram baa ngi daw déjà. Yow bi nga demee en tant que jigéen dem dugg ci foofu, donc lan nga dund foofu ci histoire boo mën a expliquer tuuti, parce que message la, parce que tey artiste nga boo xamante ni jot nga dund expérience yu bëri. Tey boo waxee say moroom ak ñenn xale yi, bu ñu déggee loolu dinañ ci jël exemple, ay leçons.
Ndeysaan. Dafa metti.
Man je me dis prison bi méttiwul sax, garde à vue bi moo gën a métti. Parce que xam nga boo xamul li lay xaar, ñu lay fekk nit ñi comprendre nañu problème yi ni mu demee. Say noonu ci profité di la wax lu nekk. Ñii di la mere, di la traité de tous les noms. Dafa metti quoi, comprendre nga. Ñu teg la foo xam ne man prison mosuma fa teg sama tànk, mosuma xam ne noonu la ñuy dundee quoi, comprendre nga. Ma xalaat bi ma toogee man kese, ma xalaat ma ni man déjà man ma dëkk man kese dérangé na ma, waxtuma laa ñu tëj ma man kese, moom ma nekk man kese xat yooyu di ma màtt, tëdduma fu baax, nit ñi di ma romb gauche à droite. Ma ne lan moo ko fi jar quoi? Peut-être tey su ma duggaloon si musique lii yëpp du ma arrivé. Pourquoi tooguma ma cool comme ne sama étude, après xool leneen lu ma def, pas musique? Lan moo tax lii di ma arrivé? Lan moo tax lii di ma dal? Nit ñi ku nekk di ma traité de lu la neexee quoi, comprendre nga? Te man peut-être wala sax man li ma dëkkul Dakar la, wala man tey lu ma nekkul olof la, wala lu ma nekkul séeréer, wala lu ma nekkul lii, wala nekkul laa, loolu tax ñu may traité di ma saraxe. Pourquoi? Parce que Kolda laa dëkk, parce que Kolda laa jóge, parce que pël laa. Pour lan ñu may traité tur yi ñu may traité yëpp te xamuñu ma? Bu fekkee ñoom bëgg nañ ma, yërëm nañ ma, bu ma defee erreur nañ ma woo téléphone: "Allo Dieyna, lii nga def du yoon. Su ma sañoon nga teggi sa tànk fi nga ko teg", mais pas ju may wili pande. Bu doon xalaat nañ sama doom tey ëllëg dina màgg, est-ce que dinañ ma saaga ci internet bi? Buñ ma xoolee woon comme seen yaay wala comme seen rakk wala comme seen doom, est-ce que dinañ ma saaga? Est-ce que dina leen jaral ñu def ay plateau télé di ma yàq, di ma jéem a nuire, di ma dénigrer pour ma arrêter quoi? Pour lan? Alors que li may daj sama musique man maa ko xam. Ñoom ñëpp ñi ciy wax kenn xamuma ci, kenn musuma ku kenn musul taseeg man ci milieu bu ñàkk fayda wala milieu bu may xeebee.
Dëgg la.
Comprendre nga? Nit ñi nañ maandu. Encore une fois, man doomu Sénégal la, fii laa dëkk. Donte du ma Dakaroise, Kolda laa dëkk. Mais bu ñu ma mënul jàppale, bu ñu ma mënul ñaanal, bu ñu ma yàkkal, wala ñu xool ci sama doom boo xam ne ëllëg dina màgg te innocent la quoi.
Très bien, très bien. Donc merci, message yi am na solo. Donc ñun ñëpp pratiquement dem nañu ba amuñu sax courage wu xool ko, ndax yërmande gi ñuy am ci moom. Wax na doomi réew mi la, doomi Sénégal la, fii la juddoo, fii la yaroo. Du Sénégal mooy Matam, du dañ koy génne Sénégal, Podor duñ ko génne Sénégal, Ourossogui wala feneen ak feneen. Dakar kenn mën ko génne Sénégal.
Te Dakar sax kenn dafay dëkkul. Padros, ñun ñëpp dañ fay ñëw.
kenn dëkkul Dakar. Donc moom aussi xale la boo xam ne dafa nekk ci yoonam. Bu ngeen ko mënee encouragé, ngeen ànd encouragé ko. Li lay war a suuf nattu nag du am kenn ku muy échappé ci àdduna. Nattu du am kenn ku muy échappé ci àdduna. Ginnaaw gën gi ñu def yaa rasulillahi, moom la ñu teg nattu, teg nattu, xeetu nattu bu ne bu nit di dund ci àdduna. Taq ndeer bi rek bu xeetu nattu yi ñu teg yaa rasulillah, taq ndeer bi sax teguñu ko doomu aadama yi nga xam ne ñu ngi fii ci àdduna. Donc moom xale la, jeune la, nanu ko encouragé. Nattu ñëpp lay dal. Non, c'est-à-dire il faut nit ñi jàpp def seen xel ni nattu ñëpp lay dal.
Dëgg la.
Mais du tayef.
Dëgg la.
Du yarin, du defin bu bon.
Dëgg la.
Donc ñaanal leen ko, encouragé leen ko, soutenir leen ko. Moom nee na xamoo leen lan lay daj ci musique am, xamoo leen lu muy daj ci musique am. Waaw, donc te musique dafa bari ay charge.
Trop.
Mi ngi nii di def ay vidéo clip, mi ngi nii di def ay réalisation ci studio yi. Mi ngi àndandoo ak manager am, producteur am, Bril Five Four, mi ngi liggéey ak moom ensemble. Donc nag laaj na soutenir, laaj na accompagner. Kii Dieyna, nga wax na un peu say projet exactement, naka nga koy réaliser, parce que financièrement dafay metti nga nekk xale ba pare war a liggéey loolu yëpp, te laaj na nga am entourage bu bien. C'est vrai que Bril mi ngi ci sa wet, Est-ce que lépp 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 moom moo ko occupé?